Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellu di sant bu baax a baax ci taxawaay yi nu weesu ci weer wu tedd bi. Sant bu baax a baax ci taxawaay bu mujj bii ñu ànd ko Cheikh Mouhamadou Fadil. Yëpp bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Fii moom desu ci wax, desu fi wax lu ñu waxul woon. Kon wax ji moom jërul guddal. Lii war rek waxtu wu nekk mooy nu gën a góorgóorlu, gën a dellu ci sunu borom, gën a di gën di fonk sunu diine, di gën di fonk sunu taalibe, di gën di doylu sëriñ bi. Ndax Yàlla moom wéetale la laaj, waaye sëriñ bi doy na sëkk suñu diggante ak moom ndax melokaanam. Kon sant rek nu war ak góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Gën a góorgóorlu bu baax. Ci nekkal sëriñ bi ci lim ko lim bëggoon. Sëriñ bi boolewul ak dara boroomam ak xanaa yonent bi mu ko gën ji bindeef bi mu ko joxoñ. Dun gépp fi ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis, boolewul ak dara boroomam. Loolu nag moom rek la war a def ci, teg ci sunu kanam. Di ko xool. Buntu it xam li mu nekkoon ñu.
Te nag ci moom sax dàkk ci liggéeyal ko. Mënuñu ko liggéeyal itam ni ñu ko war a liggéeyal, waaye ñu jéem moom li mu nekk, ñu jéem ko caa nekkal suñu kàttan, am ca pës. Ci loolu rek gën a sóobu nga xam ne kon loolu itam mooy ne itam moo nu jig tey, jig nu ëllëg, dara jigunu loolu topp sëriñ bi rek. Alhamdulilah, ñuy ñaan topp ko itam ndoxe woon rek kem lu kem kàttan. Loolu rek mooy li ma jëkk a wax rek. Góorgóorlu ci, gën a góorgóorlu ci fonk suñu diine, góorgóorlu fonk ci suñu taalibe, suñu sant bokki. Gannaaw cant gi, loolu mooy soññ rek sa bopp. Bokk julli ji di ci yeesal positif, di ci yeesal yéene ci sëriñ bi, fas yéene ko liggéeyal. Muy ñoo ngi koy sémbu seet boroom xam-xam yi dégg na ko bëgg waaw yemuwaay ñu seet képp kàttan na mu gën a mate, ñu jógee noona. Ndax ñun ñi koy def sax fu muy yem. Xalaat ji ñëw na, dama xalaatoon ne liggéey bu rëy la, waaye nag ma misaal ko ne donte dañ koo seetoon ne 100 milliards moom te nu fekk nu amuñu sax lu la jamono ji nu toll boole koom nag gën a yeesal, gën a fedd suñu laxasaay dakk ci ko bëgg ne lan ko liggéey ci lépp lu gën, lépp lu am, lépp lu mën.
Di ko liggéey, ndax moom boolewul dara, boolewul. Yéeme na liggéey bii. Yéeme na lool ci kaw bu xalaatee. Gën cee nekk ba mel nin ko bëggee. Loolu ma sant, cant gu réy bokkal bokk ñoom la ñuy tudd. Waaw, ma ànd ko yéene ko ànd jullit yëpp fas yéene ñu xam ne amul xanaa wala benn liggéey. Ni nu ko bëggee. Def ci sunu, ndax ni nu ko bëggee moom sàkkunu fu mu yem, ndax buñ ko mënoon or wurus koy def, buñ ko mënoon def jabar dañ ko koy def. Parce que boobu rek la ak yitte jooju ak tax boobu ak yéene jooju jëkk sa sax nag dara ci lu nekkoon kem kàttan sëriñ bu ni jaam ñi ni mu ko sante nu gën a dolli sunu taxawaay ca luñ ca taxawoon, gën a góorgóorlu rek ci sax. Jërëjëf.
Tàllal sëñ bi ñaan. Amiin, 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 amiin.